Dikkati naa. Wolof Njaay moo ne boo tëbee dal cib xal day dese na la geneenu tëb, faaw nga tëbaat. Li ko di jee, li ko di jee naan maan ci temps Pape Malick Ndour ci yooyu guddi la nekk mar day taali ci réew mi. Ma nga naan maan pôle judiciaire financier day daal dinañuy tàbbal géej. Contrôle judiciaire gënu ko joxoon day nee nañ ko acca rucci waat ko. Yéene kaay bi naan maan Pape Malick gën ci tool goo xam ne dañ cee gas ay miin ba mar day taali. Chambre d'accusation ba jébbal ko ab mandat de dépôt moom Pape Malick Ndour. Avocat am ya ñaabar ñaabari ngir mu am ab pourvoi. APR nag xam le ni ab absurdité la e tongal nit ki la yóbbu ko ba ca miiru wis ba di ko fa diri. Daanaka daal mooy coowal Pape Malick Ndour lii. Tribune yéen kaay naan man tension, ah, pôle judiciaire financier day ñaabar ñaabari na Pape Malick Ndour, fas ko yéene tàbbal kaso fa yallooxu budul woon ak ay avocat yi nga xam ne ngembu nañ de te lii mënta yàgg de. Démb Pape Malick kaso lay fanaan, waaye avocat dugal nañ lees tàbbalee géej mbir yi. Tribune naan man dara, Pape Malick Ndour dañu koo fas yéene yóbbu kaso ci attaque yu muy attaqué Ousmane Sonko. Parquet bi dafa def ab recours boo xam ne moo ko tey ba tayaatoo nëbbu ko avocat Pape Malick Ndour yi. Yéene kaay bi des média bi naan man tension, coordonnateur bu CCR di kàngamu Alliance pour la République la ñu ne nañu ko tàbbal kaso, defal ko mandat de dépôt. Fi mu ne nag ëttu attekaay bu kaw bi mooy atte fa yallaahu. APR naan ab acharnement judiciaire la mosi ngeen Pape Malick li lu mu. Sud Quotidien naan man en tout cas ab dossier judiciaire goo xam ne ma nga laalee gestion bu Prodac la. Chambre d'accusation ba ñaabar ñaabaree Pape Malick Ndour tàbbal kaso. Kàngamu APR yi naan acharnement képp la ñu def nag Pape Malick Ndour. Tribune yéene kaay naan man fii la ñu toll, ah, moom Pape Malick fas nañ ko yéene ñaabar ñaabari tàbbil kaso. Tribune yéene kaay naan man desal ak man ma xamal la ni juge Ibrahima Dem fas na yéene ñaabar ñaabari ab plainte ne ko dajju Ousmane Sonko ak ministère des Finances. Nee na nag accès à l'information daal la ñu lànkal askan wi. Pape Djibril Fall ni ci yéen ne gees waa Union des magistrats bu réewum Sénégal naan leen justice moom taqal nan ko, salteel nan ko ci temps ci mim réew, te naan leen agir leen nu mu gën a dëgëree ci kàddu yu Ousmane Sonko yak attaque yam leen di def. Le Point naan man tension, ña nga jëm nag ci majorité présidentielle. Moom président Diomaye nag fas yéene ubbil buntu l'opposition bi fa yallaaxu. Yéene kaay bi naan man mbaadu mbégteeg ndamum kan bee fa jaar. En tout cas loo ci man ci déggit ab prétexte bu dëgër la, président man caa sukkandiku à tout moment woo gars yi ne leen dikk ñëw leen nag ñu ne faax defar gouvernement d'union nationale. Su ko neexit layalee ko crise économique bi am ci réew mi, waaye coowal dette cachée bi nga xam ne mi ngi nërmel koomu réew mi. Yéen kaay bi naan maan wiiri wiiri jaari ndaari de, dialogue national ak mbébétug juboole réew mi, wooteeg jàmm ak dal gi daal ci lii la nar a tàbbi. Fi mu ne président Diomaye buggul lenn, feuille de route am daal ak détermination moom moo di Diomaye président doon ab appareil politique goo xam ne dina bidduku ci Pastef, waaye dina am doole ba maar day taali. Yéen kaay bi naan maan tension ba ca front social ba, président it mënees na ko layelee jëfam gi. L'Observateur naan man coordonnateur bu front bu opposition bi moom Omar Sarr ma nga naan fin jëm neexul de, te fin teg suñu tànk it baaxul, ca mur ba la ñu nar ne dajj daal di cay mujj. Walf Quotidien naan man boobu Parti démocratique sénégalais day fi mu ne seeni laa fa damm ba mënatuñoo naaw fërërëw. Fi mu ne daal parti bi daanaka la muy tekki ci réew mi bareetul. Ah, Parti démocratique sénégalais, yéen kaay bi man ci chemin de la rédemption la nekk. Assane Samb, analyste politique, naan Karim Meïssa Wade day tànk mi ngi jiite bi le parti nii rek parti bi moo dul dox fa yëllooxu. L'Enquête Quotidien naan man booba day nërmeel suuxal Aminata Mbengue Ndiaye ba maar day taali. Lii la ñu nar ca Parti socialiste, ab putsch daal la ñu nar. Alioune Ndoye, Serigne Mbaye Thiam ak maître Moustapha Ndiaye ña nga fas yéene nag tourner page uk Aminata Mbengue Ndiaye, dundal Parti socialiste la ñu taxawal. Naqarlu ba maar day taali li nga xam ni naxee mbaay daal la ñu def ci parti bi, rawatina mobilisation yoo xam ne amul bopp amul génn. Bëgg nañu nag soppi mbir yi ci seenu parti. Te tension, Aminata Mbengue ña nga naan koor génnal wax mbaa nga tas lii, lu ko mooy ñun ci boppam ñoo ciy soobu nag defal la loo xam ne dee su ko fàtteeti ci mim réew. Libération yéene kaay naan maan fi réew mi toll, Mohamed Diagne day porté na plainte baayam Madiambal Diagne, ne gees nag porté plainte te Division des investigations criminelles. Mabintu Diagne di soxnas baayam nee na nag la ko ñaabar ñaabaree dugal kaso mooy nag ci rapport bu CENTIF ba dañu ko présenté ne moo xaatim contrat bi nga xam ne conclure na ko diggante société bii di Pharaon ak société bii di Ellipse Project. Mohamed a nga naan joxew ma procuration te xaatimu ma. Yéene kaay bi naan maan lii dee tax mu porté plainte baayam. Tribune yéene kaay naan maan collectif ak njabootu Serigne Moustapha Sy Al Amine ña nga naan Pastef tension, joxoñ nan leen naan leen tension na dakk. Campagne bi nga xam ne ña ngi cay ñaabar ñaabaree turuk sëriñ ba di ko ci yekk ketemel la ñu naan leen na dakk. Te ni gees autorité judiciaire yi naan leen jël leen seeni responsabilité wala ñun njaboot gi taalibe yi ñu def ko. Ndaw ya nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu tedd ba Tiwaawan ña nga naan maye ba mbay moom bul fi tegati sa tànk. Ne gees ne Assane Seck ak Maas Mbuub ak Samba Ndiaye ca ngeen yoro jes. Tribune yéene kaay naan dara benn problème la réewum Sénégal am te Ousmane Sonko lay wuyoo. Ma nga naan maan moom Tribune wàññi nañ carburant bi de, waaye amul benn impact ci njëgu transport bi. Ma nga naan maan fa njëg ya ne woon jógu fa, même tarif que avant wàññi bi moom la ñuy doxal ci réew mi. Le Point ci naan maan dossier Diggante Abdoulaye Diouf Sarr ak docteur Babacar Niang, dàq nañ ko ngir plaidoirie 27 ci weeru mai. Les Échos yéene kaay naan man FONGIP bi daal dinañ koy tegik daan, ne ko 35 million ngay fay ñaar ci say employé. Yéene kaay bi naan man Ndeye Fatou Mbodj Diatara dafa dàqoon ñaar ci ay employé ndax absence ay fan, absence yoo xam ne justifié woon nañu ko te moo jiitu woon nomination. Tribunal bu travail ba xamal ni Amadou Seck, Safiatou Niang, ñaabar ñaabari leen ñu fay leen. Le Soleil naan maan yaatal rek fi mu ne, yaatal daal ba mar day taali la nu nekkee ci réew mi. Fête nationale bu 4 avril 2026 ba, Thiès ci boppam moo koy dalloo ca conseil des ministres. Moom jiitum réew mi xam leen da koy délocaliser, yóbbu ko ci benn dëkk ñaari gaar. Ca conseil ba it wax nañ ci révision bu code de la pêche, évaluation bu pacte national bu stabilité sociale. Yéene kaay bi naan maan xam na fu mu jëm moom président, te ma ngay fixé cap it ba maar day taali. Sur soi naan maan booba Aïda Mbodj ci 2 at yu mu nekk ci bopp DRFJ ma ngay defuk bilangam. Yéene kaay bi naan maan ci 2 at yi day présenté na bilan am journaliste yi juin 2024 ba novembre 2025. Xamle na ni 37 milliards ci suñuy koppar financement la yoo xam ne jébbal nañ ko 48 000 doomu aadama yu toftal 327. Ci xayma googee, 100 boo jël 80 yaag yu teg ay soxna lañu. 82 000 yu toftal 562 ay crédit yu nu décaissé la. 24 000 yu teg formé nañ leen, 10 003 yu teg bokk ci programme BS, 10 007 entreprise immatriculée PAVIE 2, projet boo xam ne daanaka 100 000 emploi dina ko générer. Programme bay sawaari, 3000 ferme dees na leen intégré, connecté leen. Las yéene kaay naan man loo ci manti déggit, incident am na daal ca finalu kan ba, waaye Sénégal daan nañ ko daan yoo xam ne diis na, miti na. Tribune Sport naan man juróom ci match lañ ko suspendre moom Pape Thiaw, ñaari match ñu suspendre Ismaïla Sarr ak Iliman Ndiaye. L'info naan man en tout cas CAF loxoom diis na lool ci réewum Sénégal, 429 millions amende. Pape Thiaw moom juróomi match lay toog ak 60 millions. Fédération sénégalaise 369 ci ay millions, 249 ci millions fédération marocaine ba. Libération yéeni kaay naan man fédération bu Maroc day leen la bëggoon moo ñu tàbbal géej nag ndamuk Sénégal yi, defal leen 3-0, ndam loo xam ne forfait la. Ñu ne yoot jël kan ba fekk ci seenu wet. CAF ne leen mukk, kubba moom dem na Sénégal ba nuppi te du delsi. Direct News naan maan ak lu mën a am, tey la màggalu Poroxaan dey, ñuy fàttaliku Jaara Buso, benn jigéen bu am màggal gi, waaye tam yaayuk tarixa bi. Pape Jógee Fay ci yéeni kaay bi naan mooy benn jigéen bu am màggal gi te mooy jigéen it bu meññe Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Ma nga naan maan waay jur mënta am mbégte nii ci doomam, te loolee témoigné na réussitam ndax maa meññ Sëriñ Tuubaa. Yéeni kaay bi naan maan ndam mënu koo gën a rëy. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.